Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Balaa ñu ñëw ci wàllum transfert ak yeneen ci kayiti xibaar yi, dañuy dellu ci waat tuuti ci li nga xam ne moo aju ci match bi nga xam ne Sénégal moo ngi ko doon am seen digganteeg Bénin te door ko 3 bal ci 0 ci hat-trick ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Ki nga xamante ni nag mooy sélectionneur dal dina dellu si waat yenn ci performance joueurs yi. Voilà, am na ci ñoo xam ne dal dina dellu si waat ci performance yi nga xam ne dal dinañu koy wane ni ki démb. Bokk na ci ki nga xam ne mooy Sadio Mané bi nga xam ne mooy ki dugal ñetti bal yëpp. Moom Cissé dal dinay xam ne Sadio Mané de joueur la boo xam ne état d'esprit bi mu am dafa jéggi dayoo. Voilà, état d'esprit exceptionnel moom la Sadio Mané dal di am, te nee na toujours Sadio Mané day jël équipe bi teg ko ci kanamam. Voilà, moom équipe bi lay jiital. Voilà, moom day xeex pour équipe bi. Loolu nag nekk na mbir moo xam daf ko marqué ci Sadio Mané, te nee na joueur la boo xamante ni bi mu ñëwee sax mënoon na ko wax ne moom dafa sonn, ndax dafa jógee jouer ci li nga xamante ne mooy final Ligue des Champions, te bi mu teewee ci regroupement bi xam ngeen ne yàggul. Nee na mënoon na ñëw ne dafa sonn, waaye bi mu ñëwee li mu koy njëkk wax mooy: "Coach, man damaa pare." Voilà, loolu la ko dal di xam. Bi mu accès daf ko ne: "Coach, man dama pare naa ci li nga xamante ne mooy match bi." Kon loolu nag ay mbir la yoo xam ne moom daf ko marqué ci Sadio Mané. Moo ne li ñu tuddee patriote daal, dëgg patriote moom mooy Sadio Mané. Loolu la Cissé dal di xamle. Voilà, Sadio Mané daf match bu rëy boo xamante ni moo waral ba coach bi dal di def jàngat yooyu ci moom, donte ne dafa jógee ci final Ligue des Champions, waaye feeñul sax ci performance bi nga xam ne wane na ko démb, ndax moo doon homme du match, dugal bi yëpp ba noppi daw biir terrain bi yëpp moom Sadio Mané. Gannaaw loolu, ki nga xamante ne mooy Henri Camara dal dina koy félicité moom Sadio Mané moomule ci record bi nga xam ne dal dina koy battre. Xam nga Henri Camara moo doon joueur bi ëpp lu mu dugaloon ay bal ak équipe nationale ci 31 bal yoo xamante ni lu ëpp 10 at moo ngi fi, kenn mënul ko teggi. Sadio Mané moomu moo ñëw kii dal di koy teggi. Henri Camara nag nekk joueur boo xam ne dafa fair play ba noppi itam am mbégte lool ci loolu nga xam ne Sadio Mané dal dina koy def. Nee na: "Maa ngi am mbégte tey félicité ki nga xam ne mooy sama rakk di Sadio Mané mi nga xam ne dafa tegg record bi nga xamante ni defoon naa ko fi." Te record bi mooy lan? Mooy dugal bi yi ëpp ci équipe nationale, maanaam ki ëpp lu ma dugal ay bal ci équipe nationale bi. Loolu mooy record bi. Nee na: Maa ngi félicité Sadio Mané ci liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko ba daal di battre li nga xamante ne mooy record boobu. Te it maa ngi koy ñaanal mu yóbbu, muy continuer di dugal ay bii ba yóbbu équipe nationale bi ci niveau bu gën a sori, voilà, fu gën a kawe. Loolu nag moom ki nga xamante ne mooy Henri Camara moo ko dal di bind, dal di félicité ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ci record boobu nga xam ne moom dal dina koy battre. Mu nekk loo xam ne lu rafet la, kàddu yu rafet. Moom kii di Henri Camara ci tàng-tàng bi la ko dal di def ni ki démb bi Sadio Mané battre li nga xamante ne mooy record bi. Ki nga xamante ni itam mooy Iliman Ndiaye bi nga xam ne dal dinay def début am, joué match bu njëkk ak sélection nationale bi, gannaaw boo xamante ne daf ko yàgg rêvé depuis mu nekk xale. Moom mosul def boppam français, ndax moom sénégalais la mos a def boppam, moom kii di Iliman Ndiaye. Ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé dal dinay ñëwaat moom itam ci li nga xamante ne dal dina koy wane ni ki démb. Nee na Iliman Ndiaye joueur la boo xamante ni dafa bég lool ci nekk gi nga xam ne nekk na ko fi, maanaam ñëw bi mu ñëw ci sélection bi. Nee na mbégte bu rëy la ci Iliman Ndiaye dal di am. Voilà, te nee na joueur la boo xamante ni dafa am qualité yu bëree bëri yoo xam ne mu ngi ci moom, te it am na polyvalence, maanaam nee na poste bu nekk mën na ko football. Iliman Ndiaye mën na jouer fépp ci biir terrain bi. Loolu nag nekk na loo xam ne polyvalence la boo xam ne kii di Iliman Ndiaye dal dina koy am. Voilà, nee na ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye itam dafa am li nga xamante ne mooy mental bu am solo. Voilà, loolu itam coach bi dal dina koy wax. Voilà, nee na loolu noonu yëpp mu ngi ci moom te day continuer di ko suivre, ndax kat joueur la boo xamante ne bég na lool ci li nga xam ne mu ngi koy def, moom kii di Iliman Ndiaye bi nga xam ne ni ki démb la joué match mu njëkk ak lii di sélection nationale. Keneen koo xamante ne moom itam def na ngandi performance te mooy kii di Saliou Ciss bi nga xam ne moom ñu baree bari toujours dañuy bég ci moom. Kaan bi nga xam ne defoon na ko rek, ñu bëree amoon na mbégte lool ci moom, rawatina ni ki démb nag match bi nga xamante ni dal dina koy def. Moom Saliou Ciss nekk joueur boo xamante ni xëy na bariwul li ñuy wax ci moom, wala boog bariwul ni ñu koy coowee comme ni ñuy coowee ay moromam, waaye li ñuy seetlu mooy toujours bu nekkee ci terrain bi moom, li nga xamante ne mooy liggéeyam daf koy def ba mat sëkk. Même bu nekkul homme du match, bu dina nekk koo xamante ne mooy ñaar ba ñetteelu joueur bi nga xamante ne mooy gën a ràññeeku ci jongante yi, moom kii di Saliou Ciss. Voilà, moom nag nekk na joueur boo xamante ne dafa nekk koo xam ne dafa jeexal contrat ak clubam boobu moo nekkoon di Nancy. Ñu koy ñaanal mu am club bu gën a mag, ndax kat mérité na ko. Nekkoon na ci Ligue 2 bi ak ñii di waa Nancy, gannaaw bi mu nekkoon Ligue 1 ba wàcc ci li nga xamante ne mooy Ligue 2. Jamono bi nag mu ngi ci 32 at, xëy na li des ci carrière bi bariwul, mais mérité na mu am club bu gën a mag ngir mu wane li nga xamante ni mooy talent bi nekk ci moom, moom kii di Saliou Ciss. Voilà, en tout cas ak lu mën a xew, Sénégalais yi bégg nañ ci li nga xamante ne mooy performance yi muy faral di wane ak lii di sélection bi. Ni ki démb moo xam nga ne bii boobu nga xam ne Sénégal jël na ko sax, jàpp nañ ne xëy na boo ko fekkoon ci biir terrain bii boobu du doon dugg, ndax déconcentration bi nga xam ne dal na diggante Abdou Diallo ak ki nga xamante ne mooy Fodé Ballo-Touré. Ki nga xamante ne mooy Saliou Ciss bi mu fa nekkee mooy ko doon gérer, te jàpp nañ ne xëy na bu fa nekkoon lu ni mel du doon xew. Voilà, offensivement ak défensivement yépp ni ki démb moom dafa doxoon avant muy génn, moom kii di Saliou Ciss. Keneen koo xamante ni itam mu ni ki démb ràññi nañ ko lool mooy Pape Matar Sarr. Kii di Cissé dal dinañ ñëw ci moom.
Voilà, Pape Matar Sarr bi nga xamante ne gis nañu ne moom dans le jeu dafa limité woon lool ci sélection bi, yàgg naa ko fi ñaxtu keneen ak keneen noonu. Mu nekk xale boo xamante ni ñu bari dañoo jàppoon ne dafa mérité ngir di nekk titulaire ci équipe bi, te moom kat joxuñ ko woon chance am. Démb dal dina titulaire ci absence ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr. Moom kii di Pape Matar Sarr moo nekkoon ci côté droite bi, waaye jàpp nañ ne xëy na bu fi Bouna Sarr nekkoon, li mu jot a wane ni ki démb sax kii mën na ko bañ a wane. Ngan di match la def moom kii di Pape Matar Sarr. Voilà, offensivement da doon apporter lu baree baree bare, défensivement tam da doon jàppale li nga xamante ne mooy milieu bi ak défense bi ci lu baree bare, ndax ku xam Pape Matar Sarr xam ne du joueur boo xam ne day taxaw benn place, toujours day yéeg di wàcc, te it dóorkat la. Ndax kat moom toujours bu ngeen ko bàyyee xel ak FC Metz, moom fu mu toll day mën a natt di dóor te day dugal ay bii yu baree bari. Te bu ngeen xoolee bal arrêté yi Sénégal doon am di ki démb yépp, moom moo ko doon dóor te lépp dafa jaar yoon. Mu nekk loo xam ne dafa manqué équipe bi. Kon Pape Matar Sarr dafa am place am ci li nga xamante ne mooy équipe bi. Performance yi nga xam ne wane na ko ni ki démb nag, ki nga xamante ne mooy Cissé dal dina koy rafetlu lool. Nee na Pape Matar Sarr li nga xamante ne mooy match bi mu def moom daf ci dal di bég. Voilà, nee na mbégte mu rëy la ci am ci li nga xamante ne mooy performance bu Pape Matar Sarr, rawatina moom mobilité bi nga xam ne moo ngi ci moom, mooy ni muy yéegee ak ni muy wàcce, loolu yëpp daf ci dal di bég, ak complémentarité bi nga xam ne nee na dox na digganteem ak Youssouf Sabaly ci côté droite bi, loolu yëpp am na ci satisfaction moom ki nga xamante ne mooy sélectionneur bi di Aliou Cissé. Voilà, xëy na bu ñu ñëwee kenn par kenn ci jongante yi dina nekk loo xam ne dina guddal vidéo bi, waaye ñi nga xamante ni moom Cissé dal na jot nay commentaire ci seen performance, te muy Sadio Mané, Pape Matar Sarr, Iliman Ndiaye, voilà, rawatina ki nga xamante ne mooy Saliou Ciss bi nga xam ne moom sénégalais yëpp rafetlu jongante yi mu def. Ci foofu la ñu koy tagal, dégg nga maam, dakkal. Voilà, foofu la ñuy yemale waale mbirum commentaire boobu, dal di jàll ci yeneen kayiti xibaar. Ci leneen lu ñuy jublu nag mooy mbirum terrain boobu nga xam ne xewoon na ni ki démb. Terrain bi ku nekk xam na ne voilà, gazon bi déjà commencé na am ay gaañu gaañu yoo xam ne moo ngi ci, ba ñu bari sax ñu ngi koy ñaxtu di wax ne terrain bi daf ko teel a yàq, nu mu demee noonu, lu tax mu teel a yàqu. Ki nga xamante ni nag mooy ministre bi di Matar Ba dal dina ci addu. Voilà, ci loolu nee na nag maanaam Sénégal moom tàmm nañ di maanaam ñaxtu ci mbirum stade, rawatina nag mbirum pelouse, loolu moom daf fi yàgg. Waaye nee na nag ñaxtu yi doon xew ak bii du benn, ndax bii nag terrain la boo xam ne pelouse bu bees la. Voilà, te bii dafa wuute ak yi nga xam ne yooyu la ñu doon am, muy pelouse bi nga xam ne moom la ñuy def ci stade boobu di Abdoulaye Wade. Te nee na lii amul bu mu jaaxal kenn, ndax mbir la moo xam ne ñi ko liggéeyoon ñoo ngi fi. Voilà, te dafa am maanaam ay mbir yoo xam ne moom dañ koy continuer de ko accompagner. Voilà, di nga xamante ni moom moo ci nekk mooy ñoom dinañ ko defar, ndax kat nee na li ñu jot a def yëpp ay test la rek, nañu jàpp ne lii yëpp ay test la. Nee na match yi sax dañu waroon a bëri tegaloo, su boobaa ci la ñuy xam li nga xamante ne mooy stade bi, maanaam terrain bi lan la attan ak lu mu attanul. Su ko defee ñi nga xam ne ñoo koy toppatoo su ñu xam maanaam ban tànk la ñuy taxawee. Waaye neen loolu yëpp bu mu jaaxal sénégalais yi, ndax compagnie bi nga xam ne moo ko liggéey moo ngi fi, demul fenn. Su ko defee ñoom dinañ continuer def li nga xamante ne mooy liggéey biñ ci war a def. Kon loolu mbég yaakaar naa ne leeral la yoo xam ne ministre bi dal dina koy indi, ne lii yëpp ay test la woon. Xaalaa buñ ci fubalut, bu yàquwul, amul ay gaañu gaañu, duñ mën a xam maanaam lan la attan ak lu mu attanul ak yan condition ci lañ ko war a utiliser ak maintenir bi ñu ko war a maintenir. Loolu yëpp naka la war a demee, mu ngi war a xew ci gannaaw bi ñu ci footballé. Comme nag football nañ ci, footballaat ci, gis ci lii, nee na li nga xamante ne moo ci aju yëpp compagnie bi nga xam ne moom moo gérer mbir yi dina ko dal di toppatoo. Voilà. Xam naa kon dañuy dagg li nga xamante ne mooy vidéo bi fii rek, su ko defee dinañ ñëwaat ci beneen vidéo wax ci lépp loo xam ne aju na ci mbirum transfert, voilà, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ma lay fàttali yow mii doon ma topp, bu fekkente ne abonné guloo ci chaîne bi, li ngay def yow bu ne cliquer bouton abonné bi rek, su ko defee ak cloche de notification bi, loolu mooy waral bépp vidéo bi fii dal di tàbbi nga dal di ko bokk ci ñi koy njëkk a jot. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.